Farm animals. Farm, bu ñu ko déggee wala bu ñu ko waxee, dina la fàttali mooy lan? Bay. Léegi farm animals mooy rab yi nga xam ne la ñu mën a jëfandikoo ngir bay. Nekkul ne mooy tax ñu bay wala rab yooyu bay la ñu tudd wala dañoo bokk ci xeetu bay. Déedéet, mooy rab yi ñu mën a dimbale ci liggéey, ci wàllu doole ba léegi ci liñ leen war a mën a jëfandikoo. Mu nekk leçon bu am solo nga xam ne ci waxin dina la jàngal lu bari noo koy waxee ci biir, rawatina bu fekkee dafa aju ci wàllu animal yi, muy ci rab yi. Ok, number one, reading, mooy lire. Read this text, lire texte bi. Ñu lire ko ba pare da ko tekki. Many animals works for us. Some are big animals like oxen, camels, and elephants. They carry, pull, and push things. Some small animals work for us too. Dogs hunt rabbits and birds, and cats hunt mice. Donkeys carry things. We get some of our food from animals. We eat the meat of cows, pigs, goats, and sheep. We call the meat from cows beef, the meat from pigs pork, and the meat from sheep mutton or lamb. We drink the milk from cows, sheep, goats, and camels. Hens give us eggs, and we eat chickens and guinea fowl. The name for the meat from the chickens is chicken. Okay. Read this text wala read the text, liiral texte bi. Many animals work for us. Rab yu bari dañuy liggéeyal wala dañuy liggéey ngir ñun. Some are big animals. Yenn yi yu rëy leen. Waaw, like oxen, comme ay nag, comme nag yi, camels wala gëlëm yi, and elephants, ak ba ci ñay yi. They carry, dañuy yenu, pull, dañuy xacc. Bu ñu soxlaa dara loo xam ne doole la mu jëm si ñun, mën na leen a jëfandikoo ngir xacc ko, and push wala push, jeñ dara, and push things, jeñ ay mbir. Some small animals work for us too. Yenn rab yu ndaw itam dañuy liggéeyal di niki nan dogs, bu dee xaj yi wala bu dee xaj, wala nga ne dogs hunt, xaj yi dañuy rëbb. Lan la ñuy rëbb? Rabbits mooy ay lëkk. Xaj day dimbale nit pour rëbbal ko lëkk. And birds, wala jàppal ko picc yi. And cats, teg ci muus yi. Hunt mice, dañuy rëbbu janax yi. Donkeys, mbaam yi, lan la ñuy def? Carry things, dañuy yéenul ay mbir yu diis. We get some of our food from animals. Lenn ci suñuy lekk ñu ngi koy jëlee ci animal yi. Waaw, niki nan we eat the meat of cows, dañuy lekk yàpp nag, pigs wala yu mbaam xuux, goats wala yu bëy, and sheep wala yu xar, maanaam seen yàpp dañ koy lekk. We call the meat from cows beef. Yàpp bi nga xam ne moo bàyyi ko ci nag, moom la ñuy woowee beef. Waaye the meat from pigs, pork. Bu dee yàpp yu bàyyi ko ci mbaam xuux, pork lañ koy wax. And the meat from sheep, mutton. Bu dee yàpp yu bàyyi ko ci xar nag, soit ñu ne ko mutton wala or lamb. Lamb lañ koy tuddee. Duñ ci yem de. We drink the milk from cows. Dañuy naan meew muy bàyyi ko ci nag yi, sheep yu bàyyi ko ci xar yi, goats ak yi bàyyi ko ci bëy yi, and camels wala yiy bàyyi ko, wala nga ne ak yiy bàyyi ko ci gëlëm yi. Hens, ginaar yi, mooy ginaar gu jigéen, give us eggs, dañuy jox ay nen, mooy dañuy nen pour ñun ñuy lekk. And we eat chickens and Guinea fowl, dañuy lekk ay ganaar ak ay naat, maanaam naat dañ koy lekk. The name for the meat from chickens is chicken. Yàpp bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci chicken, muy ginaar, ba léegi chicken lañ koy wax. Maanaam ginaar chicken lañ koy wax, yàpp bi chicken tam lañ koy wax. Number two, listening mooy nga déglu. Listen and repeat, look and learn. Déglu nga baamtu, xool te jàng. Waaw, dañuy xool photo yi, cow ak ox. Léegi nag fii da ngay gis ne cow mooy nag bu jigéen, ox mooy nag bu góor. Moo tax ba ñuy jëfandikoo meew bu ñuy naan, ñu jëfandikoo cow. Ba ñu jëfandikoo yàpp bu ñuy lekk wala doole ji ñu war a mën a jëfandikoo ci nag, ñu jëfandikoo oxen. Oxen mooy plural bi. Ox mooy wékk. Pigs mooy mbaam xuux. We don't eat it as a Muslim, even if there are some people who eat pigs, but we are not allowed to eat it. Yeah. Goat mooy bëy, dañ koy lekk. Yes. Rabbit muy lëkk, dañ koy lekk. Yes. Donkey muy mbaam, we don't eat it, waaye we use it. It helps us to carry things, to work for us in the field. Yes. Mouse mooy janax. Léegi plural bi nag lañ jëfandikoon ci kaw, moo tax nga gisoon ñu bind "and cats hunt mice". Plural bi mooy nekk mice, mooy janax yu bari. Bu dee benn bi mooy free, mooy muus. Ok, muy mouse. Duck mooy kanaara, moom sax gisuñ ko ci biir texte bi, mais moom itam we eat it, dañ koy lekk. Chicken mooy ginaar, we like it, we eat it also. Sheep mooy xar, moom itam plural bi noonu lay mel, sheep. We drink its milk and we eat its meat. Dañuy naan meewam mi, ni ko noonu dañuy lekk yàppam bi. Guinea fowl mooy naat. Yes, dañ koy lekk, we eat, dañ koy lekk tim ba léegi. Camel muy gëlëm, ba léegi dañ koy eat, mooy dañu koy lekk, waaye dañuy naan tim ci meewam mi. Léegi nag mu am anam wala action yi nga xam ne la ñuy wax ci biir texte bi nga war ko mën a comprendre. Ni ki naan lu demee ni pull. Pull mooy xàcc, comme ni nga gisee ñaari nag yi nii di xàcc, am lu ñu leen takk pour ñuy xàcc, loolu mooy pull, loolu mooy pull. Carry mooy yenu, comme ni nga gisee mbaam bi yenu ak gëlëm bi, loolu mooy carry, carry. Push, comme ni nga gis ñey bi di def ni, push mooy push, jeñ, comme ni ñu ko xamee jeñ. Hunt, comme ni nga gisee xaj bi di mel ni dàq lëg bi wala muus mi di dàq janax ji, loolu mooy hunt, mooy rëbb. Yaakaar naa ne leçon bi am na solo, dinañ ci mën a jàngi lu bari, nga bàyyi ci xel bu baax. Ok, fii la ñuy yem ci leçon bi mu nekkoon ñetteelu leçon bi aju woon ci chapter bi di wàllu animals yi. Ñu amoon farm animals, rab yi nga xam ne ñooñu dimbali ñuy bay wala yi mën a jëfandikoo. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof, waaye ci livre bi di Go for English. Thank you so much.